Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ki fi teew ci boppu njabootu borom daaru gi fii ci Daarul Muxti, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te sàmm ko ca sumb yim sumb ngir liggéeyal ko maamam waajuram ba, maam Cerno Birahim, sun borom mottali liggéey yooyu yëpp. Waaye di ñaanal njabootu borom daaru gi yëpp, rawatina Cheikh Mouhamadul Bachir mi ne ci wetam, yor kàddu borom daaru gi yëpp. Ci loolu la ñuy ñëwee it ci doomam ju baax ji nga xam ne waxtu wu ne ñu di ko gis muy yëngu ci lu baax, ci defar, ci tasaare xam-xam, ci dundalug mbokk. Loolu rek lañ ko xamee, muy Sëriñ Ahmadou Mbacké. Saa yu màggal gi jotee, lu mu gàtt gàtt rek, dana am ay bind yoo xam ne ñi ñëw ci kër gi di ko jox loxo, dana leen woo ci jataay bi, berndeel leen ci xam-xam, waaye berndeel leen it ci berne yiñ baaxoo xam. Loolu Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal nga daje ceeg sa ngërëmal maam mi nga xam ne moom nga ciy dàkk. Waaye ñoo ngi nuyu it waa Hidaaya yëpp, di nuyu it kilifa yi teew ci jataay bi, rawatina professeur Mary Teuw Niane. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu kilifa diine yi nga xam ne it ñu ngi ci yeneen tariqa yu wuute, ci ñun ñëpp ñoo bokk fuñ jëm. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, loolu la bu seyri wax. Ñoo ngi leen di dalal ci ëttub Daarul Muxti bi, di ñaan barke ñun ñu fi ñëw yëpp ñu dal ci, ndax bis bi dafa doon barke ci biir barke. Barke bu njëkk bi mooy démb bañ sëlmalee timis rek lañ commencé dugg ci nisfu Shaabaan, muy bis bi nga xam ne borom xam-xam yi nee nañ ginnaaw laylatul qadr xamuñu guddi gu ko gën ci guddi yi, xamuñu guddi gu ko ëpp barke ci guddi yi. Yonent bi danaa wax naan dee leen dundal guddi gi, bu ngeen xëyee ngeen woor, su ngeen ko mënut na ngeen ko dundal ci lu baax. Borom bi dogal loolu nekk barke boo xam ne jullit yëpp ko bokk. Ñun murit it ñu amaat ci loo xam ne lu spécial la, lu rëy, bisu mbégte boo xam ne nii mooy bi nga xamee ne borom daaru mi ngi dajeeg sangam ba, magam ja, sëriñam ba, léppam, muy Cheikhul Xadim, nafaana Allahu bi barakaatihi. Looloo tax sëriñ bi sàkk woon ci ñun rek ñu fàttalente, ndax liñ mën a waxtaane bari na, waaye sëñ Ahmadou li ci gën a am solo mooy waxtu wu ne rek dañuy xool ay thèmes yu actualité yoo xam ne ci biir société bi, fu société bi toll rek foofa lay jëleb thème, ñu indi ko ñu waxtaane ko. Bu ngeen xoolee jataay yi fii jàll yépp noonu la demee. Alkabair nag mujjug jamono ba àddinay tukki des koo war di waxtaane, mooy bàkkaar yu mag yi, ndax Yàlla moo ñu diggoon ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Bu ngeen góorgóorloo ba moytu yu mag yi, yu ndaw yi sax bu ngeen ci jaaree, bu ngeen ma jéggalul ma jéggal leen. Su ngeen fexee daal ba moytu yu mag yi, yu ndaw yi bu ngeen ci jaaree, bu ngeen ma jéggalul sax ma jéggal leen. Loolu borom bee ko diggee ci alquranul karim. Looloo tax nag ku dib jullit nag war ngaa ne waa lan mooy yu mag yi nag. Léeg-léeg am yoo xam ne ñu ngi dund ak moom waxtu wu ne ñu di ci jaar, ca yu mag yi la bokk. Am yoo xam ne xañ na ña ngi koy daw, ca yu ndaw yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis boo xam ne Sayyidina Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne faaw ngeen di tooñ Yàlla di ko jéggalu. Gis nga bu ngeen du tooñ, yeneen xeeti mbindeef la fi indi yu di ko tooñ mu di leen jéggal. Kon daanaka yenn concentration yi jëru ko, waaye nag loolu bu mu tax ñu bàyyili ko, nañuy moytandiku yu mag yi. Waxtu wu ne it lépp lu ñuy jàngale dañuy ñëw ci li ñu gën a jege, ñu di ko misaal ci loolu. Loolu yaakaar naa bokk na ci méthode jàngale, bokk na ci méthode ki ngay waxal mu xam li muy wax. 20 bàkkaar yii nii, sunu sëriñ Maulana Cheikh Ahmadul Khadim dafa am téere bu mu taalif bu tudd Munawwiru Sudur, da caa lim bàkkaar yu mag yi ne 20 bàkkaar la, waaye ñeent yii mooy yi gën a rëy ci xol. Gémmiñ am na juróom-ñetti bàkkaar yoo xam ne nii mooy yi ci gën a rëy. Am pëy muy fi ñuy tuure ndox, am na ñaari bàkkaar yu fés yoo xam ne nii da cay feeñ. Loxo Am na ñaari bàkkaar yu mag yoo xam ne ca lay feeñ. Jëmm ji yépp nag ñu ne nit nii nit njaay, am na ñeenti bàkkaar yu mag yoo xam ne ca lay feeñ. Loolu mooy waxtaan wi, ci tënk lañ koy leeral. Ñu tàmbalee ko ci xol. Sëriñ bi daa wax ne yow doomu aadama bi, alxalbu kal maliki fil aadaa, fil aadaa yi, alxalbu kal maliki fil aadaa. Ay waaye xamal sa bopp, xamal ne sa xol bii daa mel ne buur ci sa biir yaram bi. Maanaam mboolem cër yi moom moo naan defal nangam, defal nangam, bëggal nangam, nangam bëgg naa ko dem ci. Sëñ bi nee na xol dafa mel ne roi ci sa jëmm ji, foo ko jëm loo rek fa lay jëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis daa masa taxawam yàgg mu ne am na loo xam ne ci doomu aadama mooy li gën a am solo ci doomu aadama, su baaxee lépp baax, su bonee lépp baax. Daal di jékki-jékki jël loxoom bi teg ko ci dënd bi, daal ne loolu de mooy li nekk fii muy xol. Ñeenti bàkkaar yi nga xam ne ci xol lay jógee, ba ci njëkk mooy alkibru, muy rëy rëylu. Rëy rëylu koo xam ne daal dafa diis. Ñun wolof nag léeg-léeg ñu jàppe rëy rëylu loo xam ne nii du rëy rëylu. Ba yonent bi ne koo xam ne nii fépp rëy rëylu daa ne ci xolam dugg àjjana, saxaaba yëpp dañoo ñëw ci moom ne ko ah, col gu rafet ba bokkul ci rëy waaye ak dàll yu rafet. Mu ne leen déedéet, inna Allaha taala jamilun yuhibbul jamal, Yàlla ku rafet la, ku bëgg lu rafet la, day leen sol col gu rafet. Loolu bokkut ak rëy. Rëy mooy koo xam ne foo ko fekk rek day xeeb nit ñi, jataay bu mu nekk rek day xeeb nit ñi, foo ko wax dëgg mu bañ. Seydina Omar taxaw na ci minbar di xutba di xutba ba jigéen jigéen ne ko ah Omar da ngaa juum de, daal koy fàttali aaya bi. Omar taxaw di jooy ci xutba bu àjjuma ne Omar soxna si wax na dëgg, Omar moo juum, en direct ci jumaa ji. Axtaa Omar, axtaa Omar wa asaabatil mar'a. Soxna sii moo wax dëgg, Omar wax na dëgg, soxna sii moo wax dëgg, Omar moo juum. Ca loolu ba mu koy wax boobu Omar moo nekkoon amirul muminin, moo nekkoon njiital jullit yi. Loolu exemple la ci woyof. Kon rëy mooy di, yonent bi nee na rëy mooy di xeeb nit ñi. Rëy mooy foo toll di noonu ak nit ñi, luñ la wax rek nga mer ko, fu ñu la waxee dëgg nga bañ ko. Nañ moytandiku boobu, boobu ci yu mag yi la bokk. Bu ñaareel bi mooy al ujbu, mooy naw jëf. Lu baax loo def rek bala nga am jàmm ñu waxal la ko. Buñ ko waxul rek man dinaa ko wax moom. Li ko wala fi waxee, waxal ma samay baax baax. Waaw, foo jëm rek ànd ak caméraman yeeg ñi seenaab ak ñëpp. Waaw, dema waxal samay baax baax yow mii. Waaw, wala daal boo toogee ci jataay ba ñi yore microcentral ci jataay yëpp, faaw da nga leen joxub xaalis rek, di leen woo, di leen jox nangam ngir bëgg rek fu ñu dajee ca jataay ba, ah nañuy moytu loolu, ñu lay waxal say baax baax. Al ujbu mooy kaaw jëf, maanaam loo jëf rek lu mu rëy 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 bala nga am jàmm, bu jataay ba jeexee sax da nga dee kii ne waaye yéen li ma fi def lu tax waxuñu ko. Loolu nañ koy moytandiku, day yàq jëf, ci jëf yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Bu ñaareel, bu ñetteel bi ci xol mooy alxasadu, soxor. Soxor moom it ci yàq la. Yonent bi sax daana wax naan tawat la joo xam ne léeg-léeg mu dal nit du ko bëgg. Léeg-léeg nit jékki-jékki soxor ca du ko bëgg, da koy yëg nag. Nee na kooku niñ koy saafara mooy saa yu la dikkalee rek nga xam ne daa am ku ne ca koñ ba wala koo bokkal kër gi daal, saa yu amee teraanga rek nga soxore ko. Kooku niñ koy saafara mooy saa yu yëf yi dikkee ci yow rek dee ko ñaanal ndànk, Yàlla na ràpp ak jàmm, goo xam ne jërul sax mu koy dégg. Otom bii de Yàlla na ràpp ak jàmm. Waaye jërul ngay ne ca ay maa la ko yéeneeg nangam nangam joo xam ne àggul ca xol ba. Dee ko def boo jullee yow rek ak suñu borom. Loolu bu yàggee ba yàgg dana saafara tawat jooju di soxor. Bu ñeenteel bi nga xam ne ci xol lay jógee mooy njissal. Moom it jëf joo xam ne nii Yàlla taxut. Waaw, jëf joo xam ne Yàlla taxut. Bala ngay mën a baatare daal da nga yër xool ba xam caméraman yi ku ñëpp a ngi fee. Ah waa kii ñëw na ñëw, journaliste yi xam nañ kii sàngam ñëw naa, site sàngam ñëw naa, télé sàngam ñëw na. Bu defee na nga doog a làmb poos bi nag soog a baatare. Waaye doo ko def guddi mukk, doo bàyyi ba mu lëndëm ngay dugg ci kër yi di joxe. Loolu mooy njistal. Njistal daal mooy jëf ji ngay jëf suñu borom taxut. Am na sax ci borom xam-xam yi ñu ko tuddee asirkul asxar, bokkaale bu ndaw. Ndax yow nit ñee tax ngay def, léegi Yàlla taxatut. Moom it ci ñeenti bàkkaar yi nga xam ne ci xol lay jógee, ca bokk ci kabaa'ir yi nga xam ne borom bi nee na bu ngeen ko moytandikoo yii nii, yii mooy yi am ci xol. Yi am ci xol bari na lool, waaye ñeent yi mooy yi ci gën a rëy. Yu gémmiñ yi, yi nga xam ne ci gémmiñ lay bàyyikoo wala ci làmmiñ, làmmiñ ak gémmiñ yépp, yooyu mooy ba ca njëkk mooy jëw. Jëw ñun sax, ñun wolof it yu ci baree bare duñ ko xam. Da ngay dégg ko wax ba noppi nga ne ko jëw la wala yóbbante, yépp dafa araam. Sëñ Tuubaa nee na boo doon wax sax ba mu yàgg mu ñëw nga ne ko waa kay jëwuma la sax, dama ne nangam ak nangam, nee na sax boobaa la gën a ñaaw, ndax boobaa ak noonu la daal di ñëw. Li am solo ba am solo mooy bul wax kenn, bul wax ci kenn lu ñaaw.
Ndax jëw kat dafa rëy. Wa xiibatul muslimi fii xawlil xabiir aqbau min aklika jiifatal xamir. Sëriñ bi nee na jëw ab julit moo gën a bon lekk mbiddu mbaam. Noonu la ko suñ borom melale ci alquranul karim. Bu ñaareel bi nga xam ne ci làmmiñ la am moom it namima mooy rambaaj. Léegi sax léegi lu baax dafa yomb, lu bon dafa yomb. Benn audio mën nga cee wax lu baax, transféré ko balaa jant bee so lu mat 1000 personnes déglu ko, nga am ci tiyaaba. Kasaalika lu bon yi noonu la yombe. Tey fii ci jotaay bi mën ngaa toog jàkkaarloo kële, yónnee ko message, ngeen jëw de, jëw boo xam ne nii jëw bu civilisé lay doon. Ci message WhatsApp nga koy yónnee. Xanaa gisoo Mary Teuw Niane garam bu bëm bi, mu daal di envoyé waat, waxaat la leen lu ñaaw, ñu envoyé ko, ñu jëw ba seen xol sedd ca kenn du ko yëg. Gis nga lu bon léegi ni mu yombe. Kasaalika an namima. Namima nag mooy rambaaj, mooy tuxal waxi jàmbur joo xam ne yéen ñaara ko séqoon, bëggutoon mu siiw. Loolu nag dafa xew ci jamonoy taw ji tey ji. Santaas boo ma defalul nangam, ma jàllale audio yi, ma partagé ko. Même bu ko partagé jëw la, yow yaa wax audio yi, moo xam ñaaw na wala ñaawut, su ko partagé rek namima la. Sëñ Tuubaa nee na fa naqluka la xadiisa xamman xadasa. Rambaaj mooy toxal wax joo xam ne nii ki la ko wax bëggutoon mu siiw, moo xam lu rafet la wala lu ñaaw la. Léegi nag audio yi ñuy partagé, gis nga ko, da ngay gis koo xam day waxtaan ba noppi mu jël audio yépp yónneewaat ko keneen, ne ko nag entre nous. Kooka it jëlaat keneen ne ko entre nous, nee na moom entre nous, kooka it jëlaat ne entre nous. Léegi entre nous ba kañ moo xew léegi? Wala mu bind la message, nga capturé ko jox ko diw, gis nga message bi ma yónnee de. Yooyu yëpp ci xeeti rambaaj la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mas a dox ba mu yàgg ci armeel yi, mu jékki-jékki taxaw xaar saxaaba yëpp ñu ñëw, mu ne bàmmeel bii ak bàmmeel bii ñu ngi leen di mbugal mbugal yu méttee métti, maa ngi koy dégg seen i yuux. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, wax ñu liñ def ñu moytandi ko. Mu ne kii da daa saw ca du ko suturaal, bu daa tuur ndox daal nu mu ko sentir rek la koy def, yére yeeg yëppay tooy, du yor ndox sax. Loolu dong lañ koy mbugale ba mu faatoo ba léegi. Daal di jékki-jékki joxoñ ci loxob càmmooñam, daal ne kii nag li tax ñu koy mbugale mooy da daa rambaaj bi nekkee ci àdduna, da daa partagé audio, da daa capturé écran di yónnee, da daa santage nit ñi naan ko boo waxul nangam ak nangam ma wax. Loo wax ak moom ci détail mu nettaliwaat ko. Entre nous yi rambaaj la. Waxtaan yi ñuy waxtaan naan la entre nous, diwoo ma ko wax nag na yem suñu diggante. Ay rambaaj la yoo xam ne nii warees na ko di moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Bu ñetteel yi nga xam ne ci gémmiñ lay jógee mooy aklu riba. Boobu it war nañ cee wax de. Léegi ñun dañ baaxoon a xam ne mooy riba mooy ay carte ak yooyu. Léegi gone yi koo ci gis rek internet bu yoree mi ngi jeu, mi ngi def ay jeu yoo xam ne man damaa toog ba mu yàgg benn jour benn salle, benn waaye jékki-jékki ñëw rek ni ma sëñ bi tànnal bii wala bii. Ma ne ko lan la? Mu ne dimbali ma rek, yow xam naa ko baax nga, waxal rek, waxal rek. Ma ne ko déet, defal ndànk sëñ bi, lan la, lan la ba noppi. Mu ne ma waxal, après naa la wax. Ma ne ko lan? Mu ne ma nee ma bii wala bii rek, yow xam naa boo waxee rek danaa dal ci bu baax ba. Bisub keroog nag laa xam ne xuma naar bi lañ koy wax, xuma amul jeu bu ñu naan naar bi x lan x xuma lan boobu ndekay booba la. Bi ñu waxtaanee mu ne ma daal lii ab jeu la boo xam ne nii da ngay mën ngaa def 1000 francs am 100 000 wala nga am 50 000, yooyu yëpp riba la, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Sëñ Tuubaa nee na biir buy lekk riba sawara moo ci gën a yay. Jëmm joo xam ne lekk nga wenn suux woo xam ne ci riba la, jëmm jooju jaamu Yàlla gum def suñu borom du ko nangu ba keroog lam lekk rees. Nañuy moytandiku yooyu. Xale yi léegi yooyu rek la ñuy jeu. Koo ci gis rek ab téléphone am léegi mi ngi jeu rek. Fi mu toog léeg-léeg mu gagné 25 000, léeg-léeg mu gagné 5000, léeg-léeg bis bi yëpp mu perte 4000. Jeu na quatre fois gagné wul dara. Moo xam nga perte wala nga gagné, nañ koy moytandiku. Boobu dañ ko joxe rek ci exemple ci yi xew ci jamono, waaye anami riba yi bari na. Anami riba yi moom bari na lool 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 lool. Gerak yépp ci riba la bokk. Bu ñeenteel mooy naan sàngara, moom it ci kabaayir la bokk. Moom sax dañ koy tudde far ummul fawaaxis, moom la ko yonente bi tudde, mooy ndey ñaawteef. Ndax néewaa na nga gis ko màndi ca du defaat beneen bàkkaar ci biir màndi. Dana saaga, mën naa njaalo wala mu sif jigéen ba munta màndi ba giifaat ca du def bàkkaar. Moo tax ñu tudde ko ndey ñaawteef yi moom sàngara. Bu juróomeel bi mooy lekk alali jirim. Xale boo xam ne ni ay waajuram dañoo noppalu, ñu dénk la xale bi ak li fi bàyyi bàyyi woon ci miraas meeg lépp, doo leeral dara. Day màgg rek nga naan ko takkal naa la ci jabar, ubbiloon naa la bitik, daggaloon naa la ci. Déedéet, l'islam day tere loolu. Bu ñuy joxe alal ji ci miraas, na ñëpp ñëw teew. Ñu ne miraas mi 8 millions la fi bàyyi, buñ koy joxee nañ ko leeralaat, seere yi teew. Loolu la l'islam santaane. Waaye dañuy jékki-jékki, mag ñi dañuy jékki-jékki rek ne ko ah, sa baay bàyyi woon na fi 10 millions, takkaloon naa la ci sëy, defaloon naa la ci nangam, fayaloon naa la sa njàng bi yëpp, dara du leer. Loolu dañ koy tere.
Suñ borom nee na wa kafa billahi hasiba. Suñ borom xam na bu baax a baax a baax li ci nekk, waaye daa bëggaat ñu seerewaat ko ci suñ biir ba xel yi dal, ba kenn du ñaaw njort ci moroomam. Bu juróom-benneel bi nga xam ne ci gémmiñ lay amit mooy al yaminul xamuus, mooy waat, waat bu bari, waat goo xam ne yow miy waat li ngay waat moom dara du ci dëgg. Sénégal léegi li fi xew mooy génneel kaamil nga waat. Léegi moom kaamil daa mel ni livre boo xam ne ku def sa njombe rek teg sa loxo ci kaamil waat. Yooyu nañ koy moytu. Alxuraan du fowukaay, waat ci Yàlla du fowukaay. Al yaminul xamuus mooy giñ goo xam ne nii yow miy giñ, bañ sa daraja wàññeeku rek moo tax nga giñ ci Alxuraan, bañ sa daraja wàññeeku rek moo tax nga giñ ci Yàlla. Yooyu nañ koy moytandiku. Moom it ci kabaayir la bokk, bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag yi la bokk. Seere loo xam ne du dëgg, foofu it war nañ cee taxaw tuuti. Signature boo xam ne nii yow lii nga signé du dëgg, signeel nga ko ne am na diplôme sàngam waaye demewul noonu, shahadatu suur la. Signature yi wala attekaay boo xam ne nii yow ki nga taxawal di ko défendre ne nangam defu ko, shahadatu suur la. Seere la soo xam ne nii seere su bon la, seere soo xam ne yow mi koy seere leer nga ne lii, leer na ne lii ngay seere du dëgg. Moo xam attekat bi atte mu leer ko ne daan yi mu teg ci kaw kii du dëgg. Yooyu yëpp nañ koy moytu ci seere su bon la. Alxuraan nee na wala sina laa yashhaduuna suura wa isaa marru bil laghwi marru kiraama. Suñ borom tagg na ñi nga xam ne seen lépp day tegu ci yoon. Bala ñuy signé benn këyit, li ñuy signé dana dëppoog li ñuy signé, dana dëppoog li ñu war a signé. Bala ñuy défendre kenn, ci dëgg lañ koy défendre. Bala ñuy taxaw ci seere kenn ne moo def wala defut, ci dëgg lañ koy teg. Duñ ne moo def mukk ngir bëgg koo wàcc, duñ ne deful mukk it ngir bëgg koo yéegal. Loolu lu mat a wax la ci Sénégal ji jamono ji ñu toll nii, muy seere seere soo xam ne nii yow par parloo moo tax nga seere. Waaw, li ngay seere par parloo moo tax nga seere. Moo def goo xam ne par parloo moo tax nga ne moo def, defut goo xam ne par parloo moo tax nga wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne gis ngeen Fatimatu mii di samam caat, nga xam ne ñëpp dañoo seere woon ne yonent bi Fatima la gën a bëgg ciy doomam. Mas naa wax ne Fatimatu badaatun minni, fa man axdabaha faqad axdabani. Ab lumbub deret la ci man, ku ko merloo mel ne man nga merloo. Keroog ba aaye sàcc wàccee, dane bu Fatima sàccoon ci moom laay njëkk a appliqué loi bi, la qataatu yadaha, man mii maay daggal sama bopp ab loxoom. Moo tax sahaadatu suur daanaka réew mu mu am wala nation bu mu tasaaroo rek dana jafe lool fitna jóge fa, dana jafe lool fitna jóge fa. Wa aqimu sahadata lillah, nañuy seere ca Yàlla tax. Wa aqimu sahadata lillah, lépp lu ñuy seere ak lu ñuy def nañ ko def ngir jëmmi Yàlla, bàyyi par parloo mbokk, ñoo bokk parti, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk nangam, yooyu yëpp nañ koy moytandiku te xam ne yomal xiyaam lépp lu waay seere woon fii da nga ko seerewaat fële yomal xiyaam. Bu juróom ñetteel bi mooy xasful muxsanaat, mooy tuumaal as gor. Alxuraan ba mu koy wax sax gor su jigéen la wax. Tuumaal, xam nga góor moom tuuma day taq rek mu jeex, waaye jigéen nga tuumaal ko, as gor soo xam ne jigéen la nga tuumaal ko, loolu moom ci kabaayiri la bokk. Nañuy bàyyi ñaar ñuñ séen rek nga wax, koo séen mu wax ak diw nga jékki-jékki génne benn seere. Seere as gor lu jëm ci wàllu njaalo, rawatina gor su jigéen nga seereel ko ak njaalo, loolu ci kabaayiri la bokk. Jamono yi ñu ko njëkkee def ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ci mooy sababu nusuulub sóoratu Nuur, lu mat 10 aaya yoo xam ne soxna Aysa la wàcc. Ab complot boo xam ne naafiq yi ñoo ko defoon ci njiital Abdullah ibn Ubayya. Mu jékki-jékki xool nit ku baax ku ñuy wax Safwaan ibn al-Mu'attal, di sahaabiyun jalil. Mu xool ki yonent bi gën a bëgg, ñu ne nañ la tey dañoo bëgg a laal yonent bi nag ba mu yëg ne laal nañ ko. Ni ñuy def mooy dañuy tuumaal ki mu gën a bëgg, ki mu gën a fonk, muy sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha. Keroog moom lañ tuumaal. Ah, ki ko tuumaal nag góor la gu màggat goo xam ne nii ca dëkk ba la dëkk. Moom leen na ko metti woon, mooy dañ koo waajoon ba di ko fal buur, yonent bi ne juux Madinatu Munawwara, kenn waxatut ci waxi buur ba, bësam bi wàcc, mu ne Muhammad mii dinaa ko defanteeg moom. Di def ay pexe, di def ay pexe, di def ay pexe ba am dal ca loola, yëkkati tuuma jooju nag. Ba mu yëkkati tuuma jooju nag, saytaane dugg ca ba ñu baax a baax a baax ci saxaaba yi dugg ci. Doy na sëkk rek muy Xasaan ibnu Saabit. Ñoom ñëpp ñu laal ci wax ji. Keroog bi aaya bi wàccee, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ duma 80 yar, comme ni ko Alquran waxee. Kon nañuy moytandiku di tuumaal as gor. Daa mel ne maa ngi soog di tàmbali ñu may soññ. Kon Ñaar yi nga xam ne ci pays lay am nag, maanaam ci tuurukaay ndox ci awra, nga xam ne ci kabaayir la bokk, mooy njaalo, wala góor ak góor, wala jigéen ak jigéen, wala góor ak jigéen. Sëriñ bi noonu la ko tuddee, alliwaat. Alliwaat mooy góor jigéen, ci kabaayir yi la bokk. Njaalo ci kabaayir yi la bokk. Ñeent yi nga xam ne nag ci jëmm ji, jëmmi doomu aadama ji lay am. Ba ci njëkk nag mooy ñàkk a matale say àq sa diggante ak say waajur. Lislaam sax danaa la même bu ñu dee ay yéefar, mataleel say àq ak ñoom, waxuma laa nag bu ñu dee ay jullit. Sëñ Tuubaa daana wax naan seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, loo tàng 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 tàng, paa bi ak mère bi bu ñu ko xam, dee ko wan waa koñ ba rek ak sa moroom yi dee leen ko wan. Sa waajur bu mu xam mukk ne da ngaa naqari deret. Képp koo xam ne baayam xam na ne da ngaa naqari deret, matale woo say àq ak moom. Képp koo xam ne sa waajuru jigéen xam na ne da ngaa naqari deret, matale woo say àq ak moom. Ñooñu da ngaa war di lewetal ci seen kanam. Am na nit ñëw na ci yonent bi ne ko damaa bëgg a ànd ak yow ci jihaad sàngam, mu ne ko demal say waajur nga dem jihaad ci ñoom. Boobu yonent bi gis na ci baatin ne kii matalewut ay àqam ak i waajuram. Loolu yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ci kabaayir yi la bokk. Da ngay gis koo xam ne day baax lool, mën a julli, mën a woor, foo ko fekk mu yoru kurusam, yor dollu xasidaam, waaye tegul fenn baayam, tegul fenn yaayam, du ko jariñ dara, tegul fenn baayam. Lu tax? Baayam du jàng xasida wala du yor kurus, wala baayam day tox, wala baayam day naan. Yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Soo ko mënee laabire ba mu génn ci, nga def ko. Kuraan la bu dee bi yéefar la sax, mataleel ay sa yàq ak moom, waxaaliwut koo xam ne nii ab jullit la ne ca ay njuumte yoo xam ne digganteem ak boroomam la. Yi nga xam ne ci yaram lay am, bokk na ci muy daw ci xare, ndax lii lislaam da ko tegoon comme crime bu mag ngir bëgg a am doole. Mu ne ku daw ci xare rek ci kabaayir la bokk, ngir bu ko defee ñëpp mën a toog seere xeex bi, lislaam am doole. Da ko jëloon lii, dafa xool ne société bi lii fekk defuñu ko crime, lislaam du am doole. Mu ne léegi daw ci xare ci kabaayir la bokk. Yaakaar naa am na ñetti saxaaba yoo xam ne nii, wa ala salaasati lasina xullifoo gi alxuraan wax, ñetti saxaaba yu baax ci tënk rek, bañ dawee ca xare ba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne ñetti ñii nii bu kenn waxatee ñoom, bu kenn jëndatee ñoom, seeni soxna nañ dem seeni kër ba ma xam lu yàlla wax ci ñoom. Hilaal ibnu Umayya nee na dama daa ñëw ci sàppe si ci kanam di julli si, yonent bi bu sëlmalee xar kanamam ak sama xar kanam dañ daa daje, waaye bu ma xoolee rek du mooy waat ma, ci laa xam ne nag yonent bi mere na ma nag. Bi alxuraan wàccee na jéggal na leen diir bu yàgg boo xam ne nii jullit dañ leen a daggoon, ci lañ xam ne nag lii ci kabaayir yi la bokk, muy daw ci ab xare. Bu ñetteel bi nga xam ne ci yaram lay am moom it, mooy yàq alali jullit. Moo xam alali jullit la juñ la jox, moo xam xaalisu daayira la, wala ab teg la, wala xaalisu mbootaay ga la, wala xaalisu quartier ba la, wala mairie ba la, wala réew mi la, wala luñ la dénk la, nga di ci jëfandikoo lum la neex, loolu ci kabaayir yi la bokk. Dërëm bu ci nekk danañ la laaj bu ëllëgee foo ko dugal. Sidna Omar daa toog ba guddi muy wër ci mbedd yi, gis benn way ñàkk ne ko waaye yow loo xam ci Omar? Moom Omar mooy wax ak moom de. Mu ne ko loo xam ci Omar? Booba ñi ko jege woon dañ ko doyut, ndax dañ ko doon tagg rek, mu bëgg a xamal boppam lu ko société bi waxal. Mu ne ko yow loo xam ci Omar yow mii? Booba mi ngi Omar a ngi soli sagar. Mu ne ko ah, buur booba ko yàlla na fi yàgg rek, Omar moom aka maandu waay. Booba dafa déggoon nit ñëpp naan ko Omar da ngaa maandu, Omar da ngaa baax. Mu ne lii doyu ma, wóorut yomal xiyam bu jotee mu wëral boppam. Loo xam ci Omar? Ku mu wax ñu ne ko Omar da ngaa baax. Nee nañ ci la dem ci benn tànt boo xam ne dafa fekk benn jigéen ju yor doom juy nàmp, xale bi jooy jooy yu metti. Omar ne ko waaye soxna si doo nax sa doom ji? Mu ne ko ah Omar, fayuñu dara, fayuñu ñun nàmpalkat yi, joxuñu lu ñuy jox ba noppi dañuy nu ñu neex la ñuy nàmpale. Omar mi ngi dégg de. Ba mu xëyee suba la génne benn décret ne jigéen juy nàmpale te nañ koy jox ndàmpaay nangam. Léegi nag bu doomam jooyee wala naxut doomam, ñu teg ay daan ci kawam. Loolu ci ay liggéeyam la bokkoon moom Seydina Omar. Kon njiit yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci alal yi ñu leen jox, ndax ci kabaayir yi la bokk. Bu ñeenteel bi nag mooy bàyyi julli, bañ a julli. Loolu moom sëñ bi téere bu mu taalif, waxuma la faratay julli ak sunnay julli de, waaye bàyyi julli ca ak yeexe julli, pàcc gu yaatoo yaatu la cay wax. Léegi nag lii mooy 20 bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee kabaayir yi. Bu njëkk ba mooy naw sa jëf, rëy rëylu, soxor, njistal, jëw, rambaaj, lekk riba, naan sàngara, lekk alal jirim, Giñ giñ boo xam ne li ngay giñ ci Yàlla dara du ca dëgg, seere seere goo xam ne nii seere sa du dëgg, tuumaal as gor, njaalo ak góor jigéen, rey nit ak sàcc. Rey nit yi ñu def ci loxo muy rey nit ak sàcc, ñàkk a matale say àq ak say waajur, daw ci xare, yàq alali jullit ak bàyyi julli. Yii mooy 20 bàkkaar yi nga xam ne borom bi nee na ku góorgóorlu ba bàyyi 20 yi yu ndaw yee moom maa la koy jéggal. Loolu moo ko wax ci alxuraan: in tajtanibu kabaira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilukum mudxalan karima. La suñ borom wax nee na du ma yem ci jéggal leen rek de, dama ciy teg sax dugal la àjjana. Maanaam njàmbaarte gi nga am ba ne 20 yi du ma ko laal, nee na du ma yem ci jéggal la ko, dama lay dugal àjjana, wa nudxilukum mudxalan karima. Lii ab fàttali la boo xam ne nii day baax lool ñu fàttali ko suñu biir. Ku Yàlla defoon nag am ci boo xam ne nii nag bii mooy sa tawat ci yiñ tudd, nga tuub ca xam ne buntub tuub weesoogut. Borom bi amut bàkkaar bu mu dul jéggale, waaye nag su ma yatuubuuna min xaribin, ak jéggalu day dend ak bàkkaar bi nga doon def. Maanaam léegi laa def bàkkaar bi, léegi ngay jéggalu suñu borom. Ca mbañ a moytu nag la ñu waxoon ca tàmbali ba, cër bi nga doon defee bàkkaar gi dema dema dem ba mën a toog, wala fi nga doon defee bàkkaar ba tëj nañ ko, wala nekkatu fa, wala amatut, nga bëgg a jéggalu. Firawna kat ba ko Moussa ba mu dàq Moussa ba mu lab ca géej ga, ndox mi di dugg di dugg di dugg di dugg ba ca kaw, daa jékki-jékki ne al an amantu bi ilahi Moussa. Loolu mooy gëm Yàlla. Léegi gëm naa Yàlla ji Moussa gëm. Suñu borom ne ko al an, déedéet, weesu na, tëj nañ buntu tuub. Loolu la borom xam-xam naan tawbatu Firawna jëriñu dara. Tawbatu Firawna nag mooy borom yi bët yoo xam ne da doon mooy Yàlla ci bëtam ba bët ya silmaxa, mu yoru kurusam naan Yàlla jéggal ma samay bàkkaar yi ma defoon samay bët. Yooyu yëpp nañ koy moytandiku. Ñi ngi jéggaluwaat bu baax di ñaan suñu borom mu jéggal ñu. Ci gàttal daal, ku roy ci borom daaru, ku roy ci borom daaru ci nim tënkoo woon ci ndigali ak nim doon moytandikoo yii nga xam ne waxuma la yii sax, waaye tiim sax du ko def. Daana wax naan ku daa ti kuy tiim bu dugg sama jàkk, yii moom waxaale wuñ ko woon. Kon kuy aju ci borom daaru wala ku dëkk daaru, yii da nga koy dégg, waaye yii waroo cee jaar. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndorkeelaat Sëñ Ahmadu ci bis bi, di nuyu mbokk yi, di jégglu nag ci xam naa temps bu gàtt bi, waaye benn bu ci nekk bëggoon nañ cee taxaw wax ci, di jégglu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.